Auzu billahi samii alim min ashaytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulillahi latifil ghaffar, wasalaatu wasalaamu ala nabiyihi almuxtaar, sayyidina wa mawlana Muhammadin attahar, wa ala alihi wa ashaabihi saadati al axyaar. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisaani yafqahu qawli. Allahumma aftah ala futuhil aarifina bi xikmatik, wansur ala rahmatik, wa dakkirni bima nasiitu ya zal jalali wal ikram. Allahumma nawwir bil kitaabi basari, washrah bihi sadri, wasta'mal bihi badani, wa atliq bihi lisaani, wa qawwi bihi azmi bi xawlika wa quwwatik, fa innahu la xawla wala quwwata illa bik ya arhamar rahimin. Saddid lisaani, nawwir janaani, saffi amaani, wa zid baraa'i. Ilayhi yas'adu kalimu tayyib wal amalu saalihu yarfa'u. Ixwatul mutaabi'uun wal mutaabi'aat, nuxayyikum bi taxiyatin islaamiya, wa hiya assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Mbokk yi, ñu ngi leen di nuyu, di leen ziyaara, di leen jaajëfal, di leen baalu àq te di leen baal àq, tey ñaan Yàlla boole ñu baal. Ñaan ko moom Yàlla mu taxawul ñu boppam, aaral ñu boppam, ubbil ñu boppam, tëyeel ñu boppam. Ñaan ko mu yàggal fi Sëriñ Muntaxa te wéral ko, naka noonu suñu Sëriñ Seex Ibrahima Sow, te mu taxawul leen boppam, sàmmal leen boppam, ba liggéey yi ñu sumb yépp ñu àggale ko, teg ci yeneen, teg ci yeneen yu bari, te lépp ànd ak jàmm ak wér ak dal. Ñu ñaan ñun ñi nga xam ne ñooy ay taalibe, Yàlla dimbali ñu ñu ànd ak ñoom ci liggéey yooyu, te luñ ca def mu nangul ñu ko, te làqal ñu ko fu yàq eggul. Ñu ñaan Yàlla ñi nga xam ne caabi féete na leen gannaaw, Yàlla na Yàlla génn leen ca barab yooyu ñu nekk, te tàggat seeni jikko ba duñu defati dara lu leen dugal ci yooyu barab. Waaye ñi nga xam ne ñi ngi tëdd ci loolu hôpitaux yi, Yàlla na Yàlla yëkkati leen te musal leen ci jàngoro bi leen tëral ci barab boobu. Suñ mbokk yi way dawlu, Yàlla na Yàlla yërëm leen, oyofal suuf ci kaw seen kaw, xaral leen aljana, Yàlla na teeru leen ci yërmandeem. Waaye suñ mbokki suñ daara yi, ñu ngi ñaan Yàlla mu defal leen ndam ci seen liggéey yi ñu nekk. Suñ mbokki juge yi, Yàlla na leen Yàlla taxaw ba nga xam ne lépp lu ñu jugé mu dëppoo ngërëmal Yàlla. Waaye ñi nga xam ne ñooy garde pénitentiaire yi, Yàlla na Yàlla defar seeni jikko bañ koy sóor ci nit ñi leen dénk. Mbokki commerçant yi, plombier yi, maçon yi, électricien yi, mécanicien yi, menuisier métallique, menuisier bois, menuisier aluminium, bépp ouvrier, bàyyi peel, ñëpp ci yam. Fu nit di yëngoo, chauffeur, ñëpp, ak ci loo mën a yëngu tam muy lu dagan, yal na Yàlla defal la ci jàmm te defal la ci barke. Suñ mbokk yi nga xam ne ñooy sàkku xam-xam ak ñuy jàng alquran, yal na Yàlla defal leen alquran bu sell te ànd ak barke, Yàlla wàcc seen ko barke alquran. Waaye ñi nga xam ne ñi ngi sàkku xam-xam, yal na Yàlla defal leen xam-xam bu sell te am njariñ. Ñu ñaan ko moom Yàlla, kàddu yi nga xam ne danañ ko génnee, mu def ko muy kàddu yooyu day génne ci gémmiñu ku jubloo jariñ ña muy waxal, dugg ci noppi ñuy déglu te bëgg a dégg lu leen di jariñ, wàcc ci xol yi ñuy taataan te fas yéene taataan gën nga sell ndox, royaat ba ci cër yoo xam ne dañu topp di tegu ci ndigal, di bàyyi tey di ko teg ci tere. Ñu ñaan ko mu musal ñu ci ayibi làmmiñ, musal ñu ci dotom, rëccule, njuumte ak fakkastalu xel mu tëju. Ñaan ko mu leeral suñu xel, leeral suñu xol, leeral suñu làmmiñ, boyalal suñu xel, boyal suñu xol, boyal suñu làmmiñ te tudduloo suñu làmmiñ. Ñaan ko mu dimbaloo ñu ba liñ bëgg a leeral ñu mën koo leeral ci gën gaa mati anam, ci gën gaa rafeti anam. Ñu ñaan ko lépp lu ñu génne mu doon njariñ te jariñ ca fa mu jëm. Mbokk yi, ñu ngi woon ak yéen ci émission bi jàll ci njariñul fas sëy ci waxtu woo ko war a fas.
Waaye lor yi fas sëy ci waxtu wuñ ko war a fas. Ñu doon leeral waxtu yi nga xam ne bu ci weer wi di dox ci yenn barab yi ñu fas ca sëy, lan njariñ moo ci mën a juddoo. Su doxee ci barab yoo xam ne am na wuute ak barab yooyu ñu doon wax, yan lor la mën a judd, lor gi ci kan lay ëppee. Loolu leeral nañ ci dara ci émission bi jàll. Émission bi ñuy def nii nag muy ñëw di mottali émission boobu ñu nekkoon, kon bii mooy doon deuxième partie bi. Ñu ngi toll nag yéen ci wax ne jant bi, weer wi, waxtu woo xamee ne ma ngay dox ci fa ñuy wax fasr wala muy dox ci li ñuy wax awa. Waxoon nañu ak yéen ci ne sëy boobu ay problème kese moo cay juddoo. Sëy bu ñuy gaafal lay doon. Kum fekkoon ak alal ci ñaar ñi seq sëy bi, kum fekkoon ak dara ci ñaar ñi seq sëy bi, ak lu mu leen mën a fekk loolu yàqu na. Nit ki mën a jàmbat moom góor gi ne ba ma duggee ci sama sëy rek la sama lépp yàqu ba ma takkee soxna. Ku jigéen ki mën a jàmbat ne ba ma amee borom kër la sama lépp yàqu, ci la mu noppee am jàmm. Seenu gaaf ci sëy boobu yemut ci loolu rek, waaye xeetu jàngoro bu nekk dana leen dal. Waxoon naa ne ci émission bi jàll, non seulement li ñu yoroon dañ koy ñàkk, waaye lu ñu wut duñ ko am. Léegi nag boo ca boolee ñàkku njaboot, boole ca nag ay tawat yu dul jeex, xanaa musiba gënta rey musiba moomule. Xeet yu mel noonu moo leen di dal ci waxtu boo xam ne ma ngay dox ci awa. Tey nag li ñuy sofee ak yéen incha rabbi mooy buy dox ci yoon wi nga xam ne moom lañ tuddee diggante awa ak simak, am ñuy wax asamak. Bu doxee foofu nag, sëy boo xam ne fas nañ ko fa, sëy bu Yàlla barkeel lay doon, sëy boo xam ne jàmm rek lañ cay gis, foo tollu ay ngëneel la ci yàllay wàcce. Non seulement comme mu ubbeeku, njaboot gu barkeel, bànneex, juboo, jàmmoo, ku wér gu yaram gu mat sëkk. Muy mën a doon sëy boo xam ne nit ki day mën a taxaw ne ba ma duggee ci sëy bii la sama ay coono jeex. Nit ki mën a taxaw ne man de daanaa yëg nangam ci sama yaram, waaye ba ma amee jëkkër laa ko mujjee yëg, wala ba ma yoree soxna ba léegi. Ba nit ñi di wax ne diw de sëyam bii ba mu ci duggee la Yàlla ubbi ay buntam, soxna si da koo jëg tubaarkàlla. Noonu la comme mag ñi daan waxee, rawatina suñ bokk jigéen ñi. Ñun ñëpp suñu maam yu jigéen dañ doon faral di wax lu mel noonu la. Bu fekkee ne nag dafa war a sóobu fi ñuy wax ci zabana, te fekk mu jugee ci li ñuy wax xafra, parce que xafra ak zabana dañoo bokk ay mbir ñoom ñaar, waaye bu jugee ci xafra war a jaar ci zabana, sëy boobu mooy sëy boo xam ne nit ñi ñooy taxaw tas sëy bi. Sëy bi du ku góor ki moo naan may fase wala ku jigéen ki moo naan day fase, waaye nit ñi ñooy dem ba maar ba daje taxaw ne di nga ko may baatam mu jeex. Ñoom ñaar dañuy bëggante pourtant, waaye mbokki ku jigéen ki ñooy taxaw ne di nga ko may baatam forcément. Kon sëy boobu xam nga ne musiba am na ci. Waaye li ciy doy waar mooy malgré problème yi jigéen gi mën na ko muñ, amul problème pour muñ li mu bëgg a muñ. Ku góor ki it da koy teg ay problème ba noppi wëlbati ko di réccu li mu ko teg, waaye du tee bu ëllëgee mu tegaat ko lu ko raw. Su ko defee mu dem ba indi nag mbokk yi jigéen ki maar ci problème yi xew ak jàppante geeg jafe-jafe yi, ba ñëw taxaw ne ko nag da nga koy jéggal ci sëy boobu, ci loolu lay tase. Bu ko defee bu jógee foofu fan lay jaar yi fi ñuy wax iklil. Bu jëmee ci iklil la cay xew buñ ci fasee sëy, bu fekkee mi ngi ci biir iklil di ca daw, war caa am 18 fan. Lan mooy xew ci sëy boobu buñ ko fasee? Bu ñu fasee sëy boobu de la muy jur mooy jigéen nga mooy jabar ji, malgré ci biir sëy la nekk, waaye du tàggoog njaalo, fu mu toll day njaalo.
Day yor jëkkëram ba noppi, li ñuy wax am jëkkër am far lay def. Xataa bu amul woon xaalis sax, bu ko jëkkër ji dee jox xaalis, day jox xaalis boobu di ko neexalee ay góor pour mën a séq ak ñoom. Day jël di mën a jënd ay yére di leen jox, di leen jëndal ay jumtukaay, wala mu yëkkati xaalis liquide di leen jox pour mën a séq ak ñoom. Te loolu li ci gën a doy waar mooy da koy topp diiru dundam. Bu ci xasee ba tàmbali daf koy topp ba nga xam ne même bu sëy bi tasoon wala même bu jëkkër ji faatoon ba nekkatu ak moom, day continuer ci loolu, day continuer di njaaloo diiru dundam. Lu jar a xam ngi noonu, lu jar a watandikoo ngi noonu. Moo tax sëy dees ko fas ci noonu. Sëñ Bass, lii tegtal la ci ne lañ la doon wax naan la ay kawaake wa sayaara yi ñu koy tuddee, ñoom lay su an jëmoon duñ ay bidiw. Ba tax nit ki dañuy wax naan da ngay gis ko, gis naa ko toog ci télévision wax ko ba naan ay bidiw la yoo xam ne dañuy daw ci bis bi, 12 waxtu la ñuy daw, dañuy daw ñaari yoon ci bis bi, benn bu nekk dana daw ñaari yoon ci bis bi, dana daw ñaari yoon ci bëccëg gi, ñaari yoon ci guddi gi, noonu la ko waxee. Te wallaahi wa rabbil kaaba demeewul noonu. Lay su an juman duñ ay bidiw, duñ ay bidiw. Loolu dinaa ko baamu ay yoon yoon. Gis nga bi muy jaar ci yoonu bidiw yi, gis nga day ñëw ci yoon am fa 30 fan, benn yoon dana fa am 30 fan, ñëw ci yoon am fa 25 fan, ñëw fenn man fa am 15 fan. Kon xam nga ne wuute am na lool, wuute am na lool. Te li ñu waxoon sànq ci bi ñuy tàmbali ni alxuraan misaale woon, tegtal la ci ba ngay jàng, même boo ñuy jàng géographie xam nañ li may wax ni, ñuy jàng géographie ci arab laa wax, xam nañ ne bidiw dafa fixé, déplacé wul. Fixé googu moo tax mu mën laa gindi. Luy déplacé wu boo ko toppee ba ciy gindi ko da ngay réer. Loolu tax alxuraan ne wa alaamaatin wa bin najmi hum yahtadun, def naa leen mandarga yu ngeen mën a gindikoo, te mooy ay bidiw yu ngeen di gindikoo. Am na ci bu njëkkoon côté Mauritanie, naari bu ñu la daan tegtal ab dëkk dañ naan la bidiw bële moo ko tiim, nga xam ne bidiw bi ngay mën a tegtaloo di dox jëm ci bidiw bi ngay topp ba ngay mën a dem ci dëkk boobu. Mbir daal desu ko làmbatu, des koy xam ba mu leer. Mag daf ma doon wax ne mbir boo ci bëggee jariñu di ca jariñee da nga koy jàng ba mokk. Am na ci loolu jàng la koy may, am na ci loolu tegoo mbir la koy may, am na ci loolu sax ci jaamu yàlla te def ay sacrifice moo la koy may. Li ñu waxoon sànq itam da ciy am nit ko boo xam ne dafa bëgg toog ne day ñaan, foo ko gis mi ngi laxas kurusam ci loxoom, te yàlla xam na ne kurus ga waxu ca dara lu am solo, mosu cee def benn per, mosu koo xëcc ngir jëm yàlla. Lu mu cay xëcc tur ba muy wér day dégg ñu naan mën naa indi wërsëg wala dana indi jinne wala day indi nàngam. Xalaatul def xalwa joo xam ne da koo def ngir jëmmi boroomam, ne day jaamu boroomam diirum 3 fan yoo xam ne du wax ak mbindeef, yàlla rek lay waxal. Te yooyu ak xeetu i'tikaafaat yi nga xam ne mag ñi dañ ko daan def, yooyu mooy indi ay ijaaba ci doomu aadama, mooy indi nit ijaaba. Yàlla da ngay sacrifier yow pour moom, mu door a jóg pour yow. Beneen ba ca topp mooy su fekkee ne dafa jógee ci iklil, fa muy jëm mooy qalb. Foofu nag bu fa doxee mooy ndaw soo xam ne bu ñu fasee sëy boobu, jigéen ji da ngay daal di gis ci moom mu am ci jëkkëram xeetu cofeel goo xam ne cofeelu man li ñuy wax almahabbatul abadiya lay doon, cofeel gu dul dañ diiru dundam lay doon. Xataa bu jëkkër ji faatu woon ba mu yor beneen jëkkër, diiru mi ngi dund ci àddunaam xelam du jug ci jëkkër ji njëkk ja. Te li ma lay wax nii di nga gis ci ay nit mu am. Di nga gis ñoo xam ne ba ñu fasee seen sëy, ñu nekk ci sëy boobu ba njaboot juddu ci, te sëy yooyu li gën a bari ay ñaari doom, ñetti doom moo cee juddoo. Nit ka faatu, góor ga faatu, góor gi faatu, mu nekkaat ci beneen sëy, waaye xelam jugul ci jëkkër ju njëkk ja. Foo toll yaa ngi koy gis muy statut jëkkër ju njëkk ji, foo toll yaa ngi koy gis muy indi ay photom di wax, fu muy waxtaane yow ci loolu lay delluwaat. Ba buy waxtaan ak même jëkkëram ji mu nekkal sax day tudd jëkkër ju njëkk ji lu bari. Noonu lay valable aussi ci ko góor ki. Soxna Xadija radiyallahu anha, Yonent bi alayhi salaatu wasalaam, soxna Xadija jóge na fi lu yàgg, te yonent bi xelam du jóg ci Xadija mukk. Am na rakku Xadija bu nekkoon Makka boo xam ne benn bis dafa wax yonent bi daal di ne cëy ndaw si daal saa yow mu ko déggee mu wax rek daf may fàttali Xadija. Aïcha fiiraa ngi jàpp ko ci loolu radiyallahu anha, mu ne ko Xadija lan la, xanaa du woon am màggat rek mu la yàlla joxoon, te yàlla jox na la ñu ko gën, Yonent bi ne ko wallaahi Yàlla joxuma ñu ko gën, ndax ba ma ñëpp bàyyee la ma jàppoon, dimbali ma ci am koomam, dimbali ma ci am xelam, te ci moom la ma Yàlla joxee ak njaboot. Kon Yàlla joxuma ko ko gën. Xeet bi ma la doon wax mi ngi noonu, mooy nit ki dafiy jóge faatu, nga yoraat jeneen jëkkër wala nga yoraat yeneen seneen soxna, waaye sa xel du jóg ci moom mukk ci àdduna. Loolu li koy indi bokk na ci mooy naam ay jikko bokk na ci comportement bu ñu am ak yow, waaye comportement bi daa am lu koy obligé mu def ko. Gisuloo nit ko def tooxi doona bu noppi sukk ci kanamu jëkkëram jooy baalu àq, te bu subaa mu delluwaatee rëccu na ko, mais ça veut dire contrôlé wul boppam ci loolu, daa am lu ko contrôlé, dafa am leneen lu koy contrôlé, moo tax du moom mooy contrôlé boppam pour mën a def lu ko neex wala déet. Bu ñu fasee nag sëy boo xam ne ci jamono boobu muy daw ci xalb lañ koy def, al mahabbatul abadiya moo ciy juddoo, te muy mbëggeel goo xam ne nii du raxasu ci xolu nit ki li fekk mi ngi dund. Bu fekkee ne nag ci saw la dañ ko fase, su boobaa sëy boobu kenn ku nekk ci ñoom ñaar feebar boo dugg ci sëy bi rek feebar dab la boo xam ne ni du tàggoo yow sa diir dund encore. Al maradul abadi, feebar boo xam ne ba mu duggee ci sëy ba la ko dal. Ñenn ñi xeetu feebaru xel la leen def, nga xam ne doo leen mën a tuddee def, waaye dañuy faral di crise ak daanu. Ñenn ñi feebaru yaram boo xam ne nii fuñ toll dañuy tëdd ko jóg, dootuñu wér mukk lay doon. Danañ ci tudd rab, danañ ci tudd lu nekk, waaye du ko. Bu fekkee nag ñu yor wujj moom lu nekk danañ ko tuumaal ci wujj, wala bu fekkee mu mas a am jabar wala mu mas a am jëkkër, danañ ko tuumaal jëkkër ju njëkk ja wala jabar ju njëkk ja, waaye jotewu ca dara dara dara. Dañoo def dara te defee ko ci waxtu bu baaxut. Mbir mu nekk njariñ ak lor la boole, daa am foo koy jaar njariñ juddoo ca, am foo koy jaar lor moo cay juddoo ak pertaange moo cay juddoo. Bu fekkee ne dafa jógee foofu nag dem fi ñuy wax ci an-naim, lu muy jur mooy jigéen gi sëñ Bass fu mu toll ay pexe yu ñaaw lay fexe rek, fu mu toll ay pexe yu bon lay fexeel jëkkër ji. Day nekk ak moom ba noppi wane ne daf koo bëgg te mësul bëgg lu ko avancé loo ci àdduna, lu mu ko xeexee rek lay wër noon bu jóg ngir songu jëkkër jooju. Sa pexe te antu mooy jaaroo ci jabar ji. Xam nga loolu baaxul de, da ngay nekk ak moom mais pexe mu ñaaw mu xam dina la ko def ba lu lay gàccaal ci àdduna lu nekk ci moom lay jóge. Toujours même bu ngeen demee ba am njaboot, njaboot mën na ci juddoo, naam du jotewut ak loolu dara, waaye bu ngeen demee ba am njaboot sax day jël njaboot gi di leen monter contre yow. Wax ju ñaaw rek la lay wax njaboot gi ci yow, lu ñaaw rek la leen nettali ci yow, lu rafet lu ne di nga ko def, lu nekk di nga ko daj, waaye doo dégg mukk mu tudd ko mukk ci àdduna. Moom la ñuy tuddee suulkatu jëf lay doon. Non seulement du ci yem, mais pexe yooyu muy pexe, pexe moom ci pexe antuwul dina lal meneen, te guddeeg bëccëg ci loolu lay nekk nag. Loolu tamit jar naa xam, yaakaar naa am na solo lool. Su ko defee bu fekkee ne nag jóge na foofu ci sandul muqaddam lay dugg. Sandul muqaddam, ñaari sandul muqaddam daf ci am yu wuute, mais sandul muqaddam boobu ci duggee lii amoon ci naim mooy am ci sandul muqaddam bu njëkk bii, ñoo bokk benn mbir teg teg. Su ca jógee nag ma ñuy wax fi ñuy wax sandu saabiq lay dugg. Sandu saabiq nag bu fa ñëwee la xewoon mooy xewaat, mooy jëkkër ji mooy gaaw a faatu, jëkkër ji dañ njëkk a faatu. Sëy boo xam ne sëñ Bas durée de validité lay am, boo xam ne nii ci jëkkër ji lay doon, mooy dunduk jëkkër ji un an lay def ci sëy boobu faatu, atum Yàlla jeex na, atum Yàlla mu faatu. Waaye yemu ci de, bu jëkkër ji faatoo duñ ca teg at jabar ji faatuwul. Kon boobu moom daanaka bëreetul solo moom. Du ñu rawante lu bari, maanaam la ñuy rawante la gën a bëri mooy atum Yàlla. Waaye damaa wax li gën a sori, waaye jegante gi àgg na ci ba ci benn waxtu sax ñu rawante ko benn waxtu, kii faatu mu am waxtu, keneen ki faatu ñu bokk benn bis, wala kii faatu balaa ñuy tënji, balaa muy tënji ba jeexal faatu ak yu mel noonu la. Waaye nag la gën a sori ci diir ba mooy bu jëkkër ji faatoo, de toute façon jëkkër ji njëkk a faatu, bu jëkkër ji faatoo balaa muy def atum Yàlla gën ngaa yàgg at, jabar ji day faatu. Bu ci jógee champ de ballon lay yéeg.
Sëy boo xam ne bu ñu ko fasee rek alal ñëw na. Bu nekkee foofu bu ñu fasee sëy rek alal ñëw na. Foofu nag 18 jours la fay def encore. Li mu xay la fay dund. 18 jours la fay def. 18 jours yooyu nag ku ci am sens bañ facc ci sab sëy mooy am nga sens. Di nga am de alal ju dul jeex moom ci àdduna. Ci ñoom ñaar ñëpp lay valable nag. Alal ji moom ci ñoom ñaar ñëpp lay nekk. Ñoom ñaar ñëpp ay am lu dul jeex. Te xewal googu it ci la ñuy dund ba xëy ba keroog ñuy faatu. Duñu am ba mu yàgg ñu ñàkk wala ñuy dem ba mu yàgg ñu yàqule, déedéet. Mais ci la ñuy dund ba baa ñuy faatu. Seen njaboot it ci xéewal googu lay dund. Alal ju ñuy donante lay doon, day daal di topp a famille bi yëpp ñu donante alal jooju. Ñoom ñëpp ci xéewal yooyu la ñuy dund ba baa ñuy faatu. Waaye dem ba mu yàgg ñu yàqule ak ñuy kii moom du leen dal mukk mukk. Léegi su jógee foofu nag fa muy jëm ba tey mooy Saadu Saïd lay dem. Saadu Saïd bu fa demee itam ci xeetu xéewal googu la ñuy dund, waaye lay wuutee ko mooy xéewal gi ñaar ñi la concerné, ndey ak baay ji la concerné. Njaboot gi buñ ca jógee dund gu digg doom rek la ñuy dund. La ñuy amee ci alal mooy lañ doonoo ca miraas ma, waaye buñ ca jógee moom dund gu digg doomu rek la ñuy dund. Alal ja ñuy doon it duñ ca mën a taxawal lu am solo, lu dul ay kër yuñ am yuñ ca doon mën koo dëkkee wala yu mel noonu la, waaye duñ ca taxawal mukk lu am solo. Bu fa jógee ñëw ci Saadu Axbiya. Saadu Axbiya nag buñ ko waxee mook Saadu Balan ba ma waxoon ñooy bokk mbir, mooy ci xéewal lay doon, xéewalu abadiya lay doon. Faatu rek mooy tax xéewal ga jeex ci ñoom ñaar. Doom yi buñ ñëwee it ci xéewal googu la ñuy dund ba baa ñuy faatu. Mu daal di des nag li ma waxoon sànq, waxoon naa farxu muqaddam ne dana ñëw ñëwaat. Bu fa ñëwee bii farxu muqaddam mook farxu mu axar ñoo tegaloo ñoom ñaar. Farxu muqaddam ak mu axar bi ñoo tegaloo, ñoo bokk benn atte ñoom ñaar ñëpp. Mooy sëy bu ñu ca fas doom du ci judd. Jigéen gu du am doom mukk ci àdduna. Góor gi bu takkaatoon beneen soxna dana mën a am doom bu ñu ko fasul ci waxtu yooyu nga xam ne doom du ci judd. Waaye jigéen gi moom tànk mi ngi nekk ci sëy bi du am doom. Da ngay gis bu ñu tasoon sëy bi, bu demee feneen sëy fa day am doom. Léegi liy jaaxal nit ñi mooy dañuy gis ne góor gi góor la, mi ngi yëg boppam ni góor ñëpp di yëgee seen bopp te munta am doom. Loolu jaaxal leen trop. Da nga gis bu dee ci hôpitaux yi ay fen rek la ñuy def naan man yu ba baaxul rek yu mel noonu, te bu takkee beneen soxna léegi nga gis mu am doom. Te xanaa du même man yi bi doon dem fële mooy dem ci ndaw soosu la. Waaye dafa am loolu li koy indi mooy day mel ne kuy ji ci digg noor te amul ndox mu mu arrosé ak ku ji ci période nawet. Loolu mooy doon seen différence. Nawet ku ci ji da nga yaakaar mu saxle, waaye noor nag ku ci ji te arrosé woo, wax dëgg Yàlla da ngaa sànq la nga ji, da nga koo sànq. Donc loolu mooy doon seen différence. Mooy bu nekkee nag ci farum muqaddam wala farum mu axar, jigéen ju fa xas sëy yi, jigéen jooju tànk mi ngi nekk ci sëy boobu doom du juddoo mukk ci sëy boobu le, déedéet. Soo ca jógee la cay des mooy mu demee ci risa. Risa nag bu fa demee mooy sëy boo xam ne jigéen ji rek moo ciy bànneexu, góor gi ci coono rek lay dëkk, ci ay jafe-jafe rek lay dëkk. Lu mu jógee dal ca la ca des, waaye jigéen gi nag moom du gis wenn naqar ci biir sëy bi, du ci gis benn problème. Yii daal sëñ Bass ay waxtu la yoo xam ne ak ay heure yoo xam ne bu ca mbir dee dox, bu ca weer wi dee dox, kon ci fas sa sëy xamal ne yi mel nii mën na laa dal. Liñ ci wax ci njariñ mën naa wàcc ci sa kaw, hagaza liñ ci wax ci lor mën naa wàcc ci sa kaw, liñ ci wax ci njaboot mën naa wàcc ci sa kaw, liñ ci wax ci ñàkk njaboot itam mën naa wàcc ci kawam. Naka noonu liñ ci wax ci juboo ak ñàkk a juboo, liñ ci wax ci wér ak ñàkk wér, liñ ci wax ci xéewal, liñ ci wax ci ñàkk, yooyu yëpp dafa valable ci biir loolu. Te mbir la yoo xam ne du dañ. Ku bëgg a xam ndax luy dañ la wala lu dul dañ, fexeel ba xam ci benn, xam ne mi ngi ci barab sàngam fi mu toll nii, ñu fas sëy boobu ngay dund di am seetlu ci sëy boobu, xoolal sa bopp. Am na ci boo xam ne buñ ca fasee sëy, benn doom moo cee juddoo, benn doom bu jigéen dong lay doon, benn doom bu jigéen dong lay doon. Sëy bu dul tas la nag moom, sëy boobu kenn du ko tas, dee rek leen tàqale, waaye benn doom bu jigéen na cee juddoo. Doom boobu nag ku Yàlla di defal mbir lay doon, waaye dootul amaat beneen doom. Même bu góor gi takkaatoon beneen soxna da koy fase encore, benn soxna boobu lay yore, benn doom jooju lay am.
Doom ji jigéen jooju lay am. Donc yooyu lu mat a bàyyi xel la. Yéen nag cela n'a rien à voir ak tabian yu dëppoo ak yu dëppoo wut, tabian yu dëppoo ak yu dëppoowul, waaye dafa lëkkaloo ak tabian bay benn ak moom. Nga xam ne li ñuy joué ci dundu doomu aadama dañ koy bokkale, parce que bu dee tabian moo gën a yaatu. Li tax mu gën a yaatu mooy lan? Mooy tabian concerné wul sëy bi kese, ba ci nit ki daf koy topp, nit ki moom dong, bu yorul soxnaak bu yoree soxnaak dundam ak yéppam, parce que tabian bi ci boppam ci nit ki lay attewu, waaye attewuwul ci ñaar ñëpp, lu dul ñaar ñi dañoo dajee ba pare. Alors que bu dee lii na nag, li fekk sëy bi amul compté gul, bu sëy bi amee lay door a compté. Tabian nag balaa nit ki di juddu, parce que wax naa ko fi muy jógee, contact bi am diggante nit ki ak bidiw, contact direct boobu bu amee lay juddoo ci biir loola, loolu mooy tudd tabian. Su ko defee jeexit ba muy def, moo tax nit ñi di ko wax raw, ñi naan rawaxaan, ñi naan bidiw. Ñoo ñeme Yàlla di wax rek, waaye xamuñ li ñuy wax dara, parce que bidiw, nit ki bidiwam fi muy joué ci moom ci dundam bëriwul trop, waaye dafa am lu dox seen diggante, jàpp ca bidiw ba, jàpp ci moom, di joué ci moom. Nit ki mën naa wax ne bidiwam am na fu muy placé ci kaw, mooy am na nu mu koy tiimee. Am na jamono yoo xam ne nii munoo fexe ba def ci nit ki lu antu, lu baax ak lu bon ci yem. Munoo ko ñaanal lu baax mu nekk, munoo ko ñaanal lu bon mu nekk. Am na foo xam ne bu fa tollee it munoo koo ñaanal lu baax ba mu nekk, waaye lu bon rek ko mën a ñaanal mu nekk. Am na foo xam ne bu fa tolloo nag, lépp lu mu yoroon ci ay xeetu kaaraange ak nangam day yàqu, parce que day am foo xam ne biddiw bu fa tollee day stand by, dootul am benn effet ci nit ki. Day mel ne rek sa portable ni muy defee tajalliyaat ci Orange, réseau Orange am problème, dootoo am réseau, sa dara dootul dem, boo wootee du dem, buñ la woowee duñ la jot, connexion bi lépp taxaw. Noonu lay demee, dafay stand by. Li la doon aar rek, li mu doon doxal ci yow léppay taxaw. Su boobaa mooy ci jamono yooyu ñi nga xam ne dañoo xam ilmul falak mu jege ak ilmul nujum te bokkuñu, parce que ilmul falak mooy atte yi ma la doon wax, kawaakibaar yeeg yu mel noonu, cooku ci ilmul falak la doxee. Da jege nañ loolu waaye bokkuñu. Ilmul nujum moo gën a yaatu ilmul falak, jege nañ ba daanaka dañ day benn, waaye nujum moo gën a yaatu falak. Su ko defee ñi nga xam ne dañuy maîtriser ilmul falak ci boobu jamono la ñuy profité ci, parce que am nañ ci nit ñi ñoo xam ne seen tabian yor na doole joo xam ne munoo def ci ñoom dara, waaye ci jamono jooju muy stand by nag ci la ñuy profité jël tabian bi wëlbati ko. Parce que bu vidéo bi stand by jamono jooju da ngay gis ne nit ki même bu doon gardien par exemple, jamono jooju day active, day sawar, day ne ci dara, waaye jamono yu biddiw jiw door a wëlbatikuwaat ba defaat ak moom contact direct rek, da ngay gis moo gëmmentu, dootu ko attan. Yaram bi day diis gan, mais na yaram bi dafa dee, bu jugul dox day nelaw, mënu ci dara. Nit ku nekk daf koy dal, nga gis fa mu toog day jékki-jékki rek commencé jeexu, forcément day jeexu, sonnul, nelaw ne nelaw yu doy, mais forcément gëmmentu da koy ñëwal boo xam ne ay 30 minutes 40 minutes mu jàll, mu moomaat boppam. Bu ko fekkoon ci activité yu mu mën a doon, xoolal ci kuréel yi ñuy jàng xasida, am na heure yoo xam ne bu jotee nga gis même nit ki day seex tàngal mante pour bañ a nelaw, da koy seex ba noppi di jàng, mi ngi ci kuréel bi yuuxu yeeg yëpp mu nelaw. Te bruit boobu c'est pas raisonnable, nit ki nelaw ak bruit boobu, malgré bruit bi moom mooy yuuxu far, mais mi ngi yuuxu, mi ngi jàng, mi ngi wax, seex na lu ko tee nelaw te mi ngi nelaw. Donc yooyu bu fa tollee, moo tax jamono yooyu bu stand by balaa muy ñëwaat, ñenn nit ñi nga xam ne dañuy jafee jàpp trop, ñi nga xam ne mu farak foofu la ñuy profité def ci nit ki, dañ koy topp ba xam ban heure la yooyu stand by, ci heure boobu nag la ñuy profité def ci moom lu ñu bëgg a def. N'empêche que nag nit ki kaaraange bu mu mën a yor, gàllaaj bu mu mën a yor, wallahi am na loo xam ne alxuraan la, te boo ko jàkkaarloo nag moom wax ko léppam wàcc taxaw ci zéro, nga bëgg a loo bëgg a def ci moom mën koo def ci moom. Waaye Yàlla it nag li ma waxoon lay def mooy day garder ay secret, day garder ay secret, ku koy weeri du la ko jox. Nit ñi li ñuy bëgg mooy boo dul wax loolu dañuy jàpp ne nit ku soxor nga, maanaam boo dul wax naan ku jël nangam def ko nangam, waaye amul solo. Nañ nit ki fi nga koy àtte, yow lay soob nga àtte ko fa. Waaye xam-xam daal wolof moo koy wax soriwul, waaye dafa làqatu, waaye dañ koy làq nag, dañ koy làq, parce que bu doon lu ñuy siiwal la, yow mi ko xam toog ci sa ruq ko noonu yow doo ko xam, da ngay ñëw fekk àdduna bi yëpp xamandoo ko. Waaye dafa am loo xam ne Li waa ji waxoon lay doon, dafay am cër boo xam ne balaa ñu koy jox nit dañuy wéet ak moom ci ruq. Seydina Aliou lu mu waxoon, yonent bi xamal na ma ci xam-xam loo xam ne araam na ma génn ci wenn xaraf. Xeetu xaraf xam-xam boo xam ne araam na ma génn ci wenn xaraf, man rek maa ko yelloo, mu xamal ma ko ma noppee moom. Moo tax yooyu dafa yaatu ci jamono. Léegi nag nit ñi moom sëñ bi li ñu bëgg mooy xam nga dañoo bëgg nax seen bopp, xam nga dañoo bëgg ku leen nax, am na luñ ci bëgg. De toute façon baatu nax gi moom bëgg nañ ko, ndax ñoom ñoo pare pour nax seen bopp wala dañoo bëgg ku leen di nax nag, loolu moom ma ci leerul. Waaye li ñu préféré mooy nit ku toog ne defal nangam, def leen nangam, def leen nangam, fekk nangam jooju li lay lor ci la nekk. Xanaa xamoo ne turu Yàlla mën naa génnee nit ci diine islam, mën na ko dem ba murtatloo ko. Boo gisee yonent bi daan wattandikuloo nit ñi ilmu nujum, ilmu nujum ayut, waaye yonent bi dafay wax ne li tax mu koy wattandikuloo nit ñi mooy nit ki dafay maîtriser jamono ba nga xam ne yi war a xew da koy mën a wax te xewagul, muy demee comme ni mu koy waxee. Loolu nag daa mën a dem ba nit ñi dem ba yóbbu ko ci place bu mu nekkul ba jàppee ko Yàlla sax far. Firawna bi muy woote Yàlla, yonent bi alayhi salaatu wasalaam nee na Firawna toog na 400 at yoo xam ne nii mësul am lu ko naqari ci àdduna, mësul am lu ko metti. Maanaam lu ko naqari gisu ko ci yaramam, gisu ko ci nguuram, te moo yilif àdduna bi yépp, gisu ko fenn, gisu dara lu ko metti. Mu gis ne mboolem li nit ñi di def moom mën naa toog fan yu bare bare du ko def. Nit ñi bisu set danañ ñandu, danañ xaaxtandiku, danañ tafli, danañ tuur ndox, danañ dem duus. Moom mën a toog 40 fan dara du génn ci moom, dara du ñandu, du xaaxtandiku, du tafli, du dem duus, du saw. Mu gis ne moom nit ñi bokkuñu dara, nit ñi dañuy feebar di wér, moom dara mosu koo jot. Abdullah ibnu Abbas radiyallahu anhu nee na 400 atam yooyu noonu, nee na benn yoon bu ko ci bopp bu metti daloon dong dina xam ne moom du Yàlla, buur nit la. Waaye ginnaaw yaramam weyoom mësta dagg, loxoom mësta metti, boppam mësta metti, mësta soj, mësta def dara, te loolu yëpp day dal nit ñi. Moom mu gis ne 400 at ak nii may dund yooyu yëpp daluma, kon bokkut ak nit ñi dara. Mu ne kon xëy na man maa Yàlla, damaa doon Yàlla moo tax lii dal nit ñi man duma ci dal, bokkuma ci. Loolu Abdullah ibn Abbas nee na loolu la yonent bi alayhi salaatu wasalaam wax ne moo ko yóbbu ci mu woote ne moom mooy Yàlla. Nangu na ne Yàlla am na, waaye nag moom moo ji gën a kawe. Moo tax ba mu ne ana rabbukum al a'la la ca teg, man maay ji gën a kawe. Xam nga mosuñoo ñàkk a nangu ne Yàlla amut, ñu ko mosuñu koo ñàkk a nangu. Yéefar yi nekkoon Màkka, yonent bi daan leen woo alayhi salaatu wasalaam, ñu daan contre yonent bi ba dem décider ne dañ koy rey. Dañ nangu woon nañ ne Yàlla amoon na, ndax ci seeni wax da nga gis ñu daan wax Yàlla na la Yàlla def nangam, wala ñu gis ne wallaah dañ ko daan def. Tur yi amoon na ci, Abdullahi amoon na ci, amoon na ci seen tur yi. Abdullahi bokkoon na ci yonent bi waajuram nu mu tuddoon Abdullahi. Waaye dañoo waxoon ne Yàlla dafa sori ba kenn mënu caa demal sa bopp. Léegi nag faaw ñu am ay wasila, ay wasaa'il yu ñuy jëfandikoo pour dem. Wasaa'il yooyu moo doonoon xërëm yi ñu doon jaamu ñoom, statue yooyu ñu defoon. Moom li Alxuraan di wax ma na'buduhum illa li yuqarribuna ilallahi zulfa. Dañ leen a jaamu pour ñu mën ñoo jegeel Yàlla, ndax Yàlla dafa sori ba mënuñ caa demal seen bopp, ñu bëgg a jaar ci ñoom pour dem ci Yàlla. Li ma la waxoon sànq ne la Yàlla dafa am ay secret. Xam nga ne yett sa bant defar ko ba mel ni la neex, wala tabax sa tabax yettal ko sa bopp ba mel ni la neex, nga walbatiku ne di koy jaamu, yaa ko defar ba noppi di ko jaamu. Xanaa kay jaaree ci nit ngir dem ci Yàlla moo gën a yey di jaaree ci ab tabax wala ab bant. Waaye Yàlla dafa am ay secret, yor ay leeram di ko denc, di ko def fu ko soob. Loolu nag weer secret, bëri pexe, làmbatu, tappale du ci maye dara. Yàlla la mu yor, nit day ñaq pour am ci, da ngay jaayante jënd mu jox la, waaye bëri xamee taxul nga am ca, bëri pexe taxul nga am ca, gudd fan taxul nga am ca, bëri xaalis it taxul nga am ca, neex làmmiñ it mayu la ca dara. Da ngay liggéey mu fay. Man amila saalihan fa li nafsihi. Di ñaan Yàlla mu nangul ñu te jéggal ñu loo ci xam ne rëcc rëcc la, lu ci juum it ñu xam ne matadik doomu aadama la ak néewu xam-xam, waaye lu ci jëbit ñu xam ne ci ndimbalul Yàlla la ak kàttanam, waaye suñu yéene mooy leeral.
Ñaanati Yàlla mu yàggal fi sëñ Muntaxa te taxawul ko boppam te wéral ko, naka noonu suñu waajur bopp yi ak suñu sëriñ Cheikh Ibrahima Sow. Ñaan Yàlla mu def jàmm ci suñu réew mi ak ci àdduna bi yëpp. Auzu billahi min ashaytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Arrahmaani rahim. Maliki yawmi ddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdina siratal mustaqim. Siratal ladina an'amta alayhim ghayril maghdubi alayhim waladdallin. Allahumma ya muhyi rufat wa ya dafi al afat wa ya waqi al mukhafat wa ya karim al mukafat wa ya maw'il al hufat wa ya waliy al afwi wal muafat. Salli ala sayyidina Muhammadin xaatimi anbiyaika wa muballighi anbaika wa ala masabihi usrati wa mafatihi nusrati. Wa ayidna min ikhar shayatin wa nazwa salatin wa aynatil baghin wa manat taghin wa muadat al adin wa udwan al muadin wa ghalib al ghalibin wa salab al salibin wa hayal mutalin wa ghayal mutalin. Wa ajirna allahumma min jawri mujawirin wa mujawarati jairin wa kufana akwa daimin wa akhrijna min dulmati dalimin wa adkhilna bi rahmatika fi ibadika salihin. Allahumma hutna fi turbatina wa ghurbatina wa ghaibatina wa awbatina wa najatna wa rajatna wa tasarrufina wa munsarrafina wa taqallubina wa munqalabina. Wahfazna fi nafsina wa nafaisna wa irdina wa aradina wa wadudna wa dadina wa sakanna wa maskanina wa hawlina wa halina wa malina wa ma'alina wa la tulhiq bina taghyiran wa la tusallit alayna mughyiran waj'al lana min ladunka sultanan nasira. Allahumma arsalna bi'aynik wa awnik واخصصنا بأمنك ومنك وتولنا باختيارك وخيرك ولا تكلنا إلى كلات خيرك وهب لنا عافية غير عافية وارزقنا رفاهية غير واهية واكفنا مخاشي اللواء واكرمنا بغواشي ألا ولا تزر بنا أزوار أعداء إنك سميع الدعاء. والطف بنا وقونا وكن لنا وهب لنا حسن الختام ربنا وصليا على النبي وسلم واقض به حاجة كل مسلم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.